Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag ñu indi leen mbir mu doy waar xew nag ci diggante ku góor ak ku jigéen. Waa ji daal dafa daje ak benn soxna ci benn restaurant bu ñu naan Héritage. Mayul jàmm soxna si, dar ko ni singom Hollywood, dar ko ni Darmandara ni D'Artagnan. Ba mujj gi yoon da cee mujjee dugg, ba waa ji ci boppam dañ koy tëj 3 weeru kaso yoo xam ni daf koy tëdd, waaye nag amande ko 100 000 francs yoo xam ne daf koy joxe, daal di yëkkatiwaat yeneen 2 millions joxe. Ku ci nekk si yéen nag mi ngi laaj mbir mi naka la demee. Lii mi ngi dox ci diggante benn waay juñ naan M Bokum. M Bokum jamono joojee mi ngi am 41 at, dem ci benn restaurant di consommer. Lekk na ba mu des naan, am ñaari xale yu jigéen yu dugg si, daanaka ay diryanke lañu, dugg ci biir restaurant bi. Moom M Bokum tàggalikoo ak sagom complètement. La mu toog yépp xelam mi ngi ci ñaari ndaw si toog, ndaw yi toog si ci wetam. Toog na tooga tooga toog ba mënu koo muñ, mu jékki-jékki jug dem ba ci ndaw si ni ko: "Na ngeen def, soxna si?" Mu ni ko: "Ça va, ça va bien." Mu nuyu copine bi, ñu fay ko, mu daal di sourire, demaat toog. Sañse na ba jekk, xeeñ lu neex, yor na xaalisam, toog di surveiller ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari xale jigéen ñi. Ba desul lu addition, mu ñëw ba ci ñoom ni leen: "S'il vous plaît, est-ce que mën ngeen maa baal ma fayal leen addition bi?" Ñu ni ko: "Ah, avec plaisir." Avant xëy na peut-être xawoon nañu sax bañ-bañ lu yooyu, mais quand même fay na addition bi. Bi nga xamee ni fay na ko ba noppi, xale jigéen ñi ni ko: "Merci beaucoup." Mu delluwaat place am. Maanaam plat bi mu doon lekkee jot ta jeex, boisson bi nga xam ne mooy liñ ko servi ci ndox jotu koo naan, mi ngi xaar ba xale jigéen ñi di waaj a jug, mu leer ko ni ñi pare nañu ba takk seeni bagage ba nar a jug di dem, mu jugaat waaxuwaat ndànk mu ñetteelu yoon, ñëw ni ko: "Pardon soxna si, yow daal wax dëgg Yàlla damaa am sa coppati, doo ma jox sa numéro?" Mu ni ko: "Mais mon cher, je suis désolé, mënu ma laa jox sama numéro, ñoo ngi doog a xamante tey, ma lay jox sama numéro pour la ma lay jox sama numéro?" Waa ji ni ko: "Ah waa, c'est bon, baax na." Delluwaat place am toog. Fi mu toog, ndaw si bi muy jug fi mu toog ba bi muy génn, waajaa ngi koy gunge ak bët yi. Ndaw sa génn dem. Waa ji nag ba dem, ndaw sa demee, daa mujjee sax gedd ndox mi, naanu ko. Topp na ndaw si daal ba ca buntu ba, gis na ndaw si ànd ak copine bi dem ba ci yoon wa, jël taxi dem seen yoon. Waa ji nag fa la gëjee nelaw. Boobu nag mën nañ ni ci la ko jàngoro yu mbëggeel di doogu dugg, ndax loolu noonu lañ ko mën a tuddee. Même ci tribunal ba nit ñi dañoo ree ba sonn, ndax waa ji bi nga xamee ni ndaw si rëcc na ko, am na góor ñuy def noonu, dafa wëlbatikuwaat dem ci réseaux sociaux yi bu mu xam tàppe na fa di wër turu xale bu jigéen bii nga xam ni mooy yooyu ci turu FCC. FCC ci WhatsApp, FCC ci Tinder, FCC ci Instagram, FCC ci Facebook, fu mu xam ci réseau social ba ci TikTok, dem na wëri fa FCC. Mais heure bu gisee FCC ci Facebook, day envoyé demande, kooku du xam kii kan la, moom it mu accepté. Bu accepté, ndes tuuti mu fàttali ko restaurant ba, bu ne ko sa waaji ci restaurant, femme ba coupé. Dem na ba mujj gi mu bloqué ko ci réseaux sociaux yëpp. Waaja mon yamu ca de, comme femme bi da doon def ay activité ci wàllum mbay ak yooyu, waaja dem ci Facebook gis ay activité am, gis ni am na benn tool bu mu am Kayaar. Waa ji ne: "Ah bon, Kayaar moom benn piste la." Ci la jëlee numéro femme bi nga xam ne moom ci lay liggéeyee, da koo def ci réseau yi. Su ko ci woowee ci benn numéro, femme bi coupé ko, bloqué ko. Maanaam daal début bi dina neex lool, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Dem na ba femme bi mujj gi daa dem ba approche boobu da koo xam. Ku ni ko salaamaaleykum, muy commencé jàmm sante, mu ni ko: "Yow la kan?" Bu ne ko: "Man la M", mu coupé. Te bu coupé dootu ko jëlati. Moom M Bokum di ko misère, mbir mi metti ko. Mu dem ba ca mujj ga, mu dem ca toolu ndaw sax, fekk ko fa, ni ko: "Dama laa bëgg a invité Dubaï, ñu dem vacances, dama laa bëgg a takk soxna." Femme bi ni ko: "Sëñ bi, man damaa amoon jëkkër ba fi ni nii damaa divorcé, dama bëgg a toog xoolaat sama avenir, waaye waxi sëy waxaguma ko." Waa ji ni ko: "Même bu dul waxi sëy sax, maag yow ñu ànd xool lu ñuy am."
Soxna si xanaa yow déggoo li ma la wax, man fi ne nii liggéey rek laa tal. Sama liggéey boobu nga gis moom laay suturloo, namatuma dara ci góor, ndax sama àdduna dafa am ay jaar-jaar yu ma ci jaar. Waa ji ni ko ba tey nangu naa. Ñu defoon ni waa ji fa lay yem. Waa ji wëlbatiku fexe ba xam adresse ndaw si, dem seen kër nuyoo. Ñu ni ko exil, mu ni ko ana yaayu F Cissé? Mère bi ni ko maa ngi nii. Mu ni ko sa dooma ma fi indi. Mère bi ni ko waa lu mu def? Mu ni ko déedéet, dama koo bëgg a takk soxna. Boobu ndaw si àndu ci de, yëgu ko sax. Yaayu ndaw si ni ko ah man de wax dëgg Yàlla, noo tudd? Mu ni ko M bokku. Mu ni ko man de tur boobu maa ngi koy doog a dégg, te sama doom ji Yàlla dogal na ci lu mu nekk dama koy xam. Waxoon na la dafa sëy ba tas. Mu ni ko waaw, wax na ma ko kay, mais man dama koo bëgg daal, en tout cas dama koo bëgg te jaral na ma lu ne. Mère bi ni ko ah loolu de moom waxtaan la rek, xaaral dinaa ci waxtaan ak moom. Bi mu woowee ndaw si, ndaw si mera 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 mer ba futt, ni pourquoi waa ji di ñëw seen kër di ko di wax ay waxam, te moom ci boppam joxul numéro waa ji. Waa ji fu ne mu ngi ko cee wër ci Facebook yi. Ci la demee nag ci ancien, mooy ex mareem, ex jëkkëram, ni ko man daal dafa am benn waa joo xam ne daf maa taf nit si ngom, damaa bëgg daal nga naxal ma ko, waaye tiital ko ndax mu bàyyi ma. Jëkkër ji jël numéro waa ji, woo ko ci benn numéro, waa ji décroché. Mu ni ko yow xanaa xamoo ni kii ngay waxal dafa am jëkkër, sa maay jëkkëram, doo bàyyi sama jabar. Waa ji ni ko ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon baax na. Ñu ni kon jeex na. Femme bi ni alhamdulillah. Waaja nag mel ni boobu la gën a rakkaaju ay message. Dina xëy suba ba ngoon jot, ngoon gi lu mu bon bon dina ko woo 5 ba 8 fois, même bu jëlul dina ko envoyé plus de 15 messages par jour. Moom daal dafa mel ni rek mujj gi yitteem yépp ci ndaw si la ko def. Moo tax ndaw si dafa dem a dem ba tiit ni kii wóorul, ndax lii mën nañ ko tuddee neneen lu dul ay mbëggeel, ndax gis nañ ko fi ba tàyyi. Waa ji jóge woon Tamba fekk fa ndaw sa ca Medina Fall, fii la ñu fekk, ak yeneen i mbir yu fasantikoo yu ni mel. Te dafa am ay góor ñu mel noonu. Un vrai gentleman, buñ nee la yow jarul sax ñu naan la noonu, yow yaay xool situation yi rek, mën a lire entre les lignes, xam ni fii ça ne va pas. Comme ni ngay xoolee kii rek ni kii de sama genre la, moom tamit noonu lay xoolee, xam ni kii sama genre la wala du sama genre. Ba nga ne salaamaaleykum ak sa galanterie ak sa lépp, moom dafa ni baax na, merci beaucoup, ndax ñàkkul woon lu mu fayee. Ku daagu ba restaurant am na lu mu fayee. Te moom ak copine bi dafa am ci yuñ doon waxtaan, yooyu ba léegi sotteegul. Moom waaja def na ay coup franc ba doyal, wëlbatikuwaat di woo ndaw si. Bi nga xamee ne nemmeeku nañu numéro yi nga xam ne jot na cee woo ndaw si, ñoom enquête kat yi, toll na ci 20 numéro, 20 numéro bloqué, ay plus de 983 messages yoo xam ni envoyé na ko femme bi ci diggante bi, boole kook compte WhatsApp, Facebook, fu mu tourné yam ci waa ji. Yenn saa mu tudd Amadou Sanokho, yenn saa mu tudd Mamadou Mbaye, yenn saa mu tudd Pape Cheikh Diouf, yenn saa mu maanaam waa ji tur bu ne dina ko wut, defar ay profil pour femme bi wax ak moom. Mais heure bu nekkoo restaurant ban su nee eri bala moo eggale, femme ba coupé ko. 20 numéro. Waaye nag loolu doyul waar. Waa ji bi nga xamee ni femme bi bind na plainte nag, xam ne mbir mi wóorul, kii mën na maa jël yóbbu ma fu kenn xamul, def ma fa lu ko neex, kii mën na maa fexeel, kii bàyyiwu ma. Waa soxna si daa dem ba ñemeetu la génn. Fu mu gis ñaari nit ñu koy xool sax, muy xool ba xam waaja bokk ci. Waa ji dem ba mujj gi moom M bokkum traumatisé femme bi complètement, ba femme bi xamatul instant yi fan lay teg tànkam. Nee naa leen 20 numéro bloqué na ko. Dina koy woo, di ko woo, di ko woo, ba soxna si mujj gi bu déggee téléphone am di sonné day tiit, dinaan bërit jóg. Mais nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati bi nga xamee ne yëgal nañ leen mbir mi, dañ ko def seen yitte. Ci noonee la ñu jébal waa ji ab kayit, mu dem wuyu ji. Ba mu wuyu jee, ñu déglu ko, mu ni effectivement man maa ko daan woo. Ñu ni ko ndax moo la jox numéro am? Ñu ni mu ni déedéet, wax dëgg Yàlla numéro am de dama koo lijjanti rek comme ni ñuy lijjantee numéro yi. Femme bi daal ba ma ko gisee dafa mel ni dafa yóbbaale sama furu fara. Sama furu fara boobu mu yóbbu nag moom laa bëgg a récupérer. Alkaati ni ko waaw sëñ bi, loolu doy na waar di. Nga ni da nga bëgg soxna si? Mu ni dama koo bëgg ba dof. Waaye nag yamu ci, moom waa ji dafa wëlbatikuwaat ni leen dem naa kër ndaw si, te pourtant dama bëggoon a waxtaan ak yaayam, ndax moom daa dëgër bopp, wax naa ba sonn. Ñu ni ko da nga koo fekk tamit fa muy liggéeyee? Mu ne leen loolu lépp dëgg la, loo leen ma waxal dëgg la, message yi yëpp maa ko bind. Ñu ne ko waxul la daa am jëkkër et cetera? Mu ni ankay, waaye dama ko bëgg, loo leen xam ci mbëggeel. Alkaati ni ah lii de doy na waar. Ci la nee nag xam naa ne balaa waxtaan bi di sori, jox leen àll leen ma téléphone ma woo sama avocat. Bañ ko joxee téléphone bi, foog ni day woo avocat bi, ndekete bind na message ndaw si, Envoyé waat ko ko. Ndaw si ñëwaat di wane message bi. Gars yi nag, alkaati yi nag xam ni kii nag fi ne nii du kaso, du place am de, kii dañ ko war a yóbbu hôpital. Yow ñu ngi lay taxawloo di la enquête, pareeguñu, demaguñ tribunal, ci saase liñ lay toppee nga defaat ko ci même bërëb ba. Mais alkaati bi mu xoolee message bi daa tiit, dani ko: "Mais kii ku ko bind?" Mu ni ko: "Waaj de moo ko bind léegi nii." Moom Bokum di tàqamtiku. Mais Bokum daal mujj gi gars yi dañoo laxas ay dossier am, comme moom avoué na, yóbbu ko dugg sin. Bi ñu paree lañ ko yóbbu tribunal. Ci tribunal ba nag kenn mënta ñépp, ndax waa ji loo wax mu ne dama koo bëgg. Moom jaral na ma lu ne, dama koo bëgg, dama ko bëggoon a takk soxna, yóbbu ko Dubaay, nangam nangam. Wax ba pare, procureur bi gis ne lii dafa doy waar te kenn du ko bay bayal. Ci la ne waa ji daal, comme partie civile bi mi ngi doon laaj 2 millions ak 3 weeru kaso yoo xam dañ ko koy tëj. Ci la procureur bi ne wax dëgg Yàlla kii nañ ko tëj 3 weer, amande ko 100 000. Waaye nag avocat bi ci boppam moom nga xam ne moom moo koy taxawal nee na waa ji wérul, lii ku wér du ko def, ndax fur faraam boobu muy wax dafa dem. Kii ku ko xool xam ni nekkul yi muy def nii. Xam nga ku dem ba commissariat di envoyé message dawatoo coow, kon kii bañ ci dara. Ci lañ ne nag léegi comme demee na noonu, finalement nañ ko tëj 2 at yoo xam ni 3 weer yëpp da koy tëdd ci kaso bi, ba noppi wëlbatiku fay 500 000. 500 000 yi du ci yam, da ciy dolli 2 millions yoo xam ni day doon dédommagement. Wala moom maanaam soxna si moom dafa dem ba problème mu psychologiquement, soxna si pareetul, ñemeetul a génn, ñemeetul a décrocher téléphone am, ñemeetul a wéet ci tool bi, maanaam dafa dem ba impacté ko négativement. Mujj gi ñu daal di rek téye loolu, daal di jël nag ki nga xam ne moom mooy waa ji di Emu Bokum, yóbbu ko foofee ci ndungu siin ngir mu mën a toog. Xëy na peut-être dina fa gelu, mooy gelu mooy comme ça ku la jege su la soree nga koy misère. Dina ko gelu lool, waaye nag xam naa ni loolu mooy gën ci moom. Su ko defee ndaw si nekk ci afiyam. Xaalis bi nag nee na ñu mënta xaar, dafa jàmp. Waa ji moom pare na pour génnee lu ko luñ ko laaj, nee na ñeme na koo génnee. Waaye nag ca kanamu tribunal ba waat na ci téere alxuraan, nee na bis ni ki tey bàyyi na ndaw si, dootul waxati lu ci jëm. Ñu ne ko: "Ah, loolu de mooy gën ci yow, ndax boo tëddee 3 weer yi aussi dese na la 9 weer yoo xam ni ndaw si bu tuddaatoon sa tur fii ci alkaati yi fii, yow dootoo génn kaso." Waaja nag ci boppam yóbbu nañ ko ndungu seen. Xam naa ni sama gars yi bii fii laa leen koy bàyyil. Lii mooy xanaa tamaate jeeg bu jar. Kon mi ngi noonu, ñu jox leen rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.